Amma baadu, mbokk yi, ñu ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di sharh kitaab aadaab almashi ila solaa. Gannaaw ba ñu noppaloo ab diir, comme ni ngeen ko xamee, weeru koor gi dañuy aj bind yi ñu amal ci jàkka ji ba koor gi weesu. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu te nangul leen. Lu jiitu ñuy taxaw, ñu ngi àndoon ak yéen ci baabu sifati solaa. Baabu sifati solaa mooy bunt bi nga xamante ne almusannifu rahimahullahu taala mi ngi ko jagleel di jàngale melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tàmbali woon nañ ko ba yegsi ci ar-rukuu, mooy sëgg jàpp sa bëti óom ak melokaan ba ngay sëggee, maanaam sifatu rukuu ak azkaar, maanaam tudd Yàlla yi ngay def ca jotaay boobu. Foofu nañ taxawe woon. Gannaaw gi yaqul musannifu rahimahullah: thumma yarfa'u ra'sahu wa yadayhi ka raf'ihi al-awwal qaa'ilan imaamun wa munfarid sami'a Allahu liman hamidahu wujuba. Jazakallah xayr. Nee na thumma, topp ca, gannaaw ba mu sëggee jàpp ay bëti oomam ba def fa lam fa war a def, lan moo ci topp? Mooy sëggi, mooy yëkkati boppam ci sëggaay boobu mu sëggoon. Moo tax fii mu ni summa, topp ca, yarfa'u ra'sahu, dafa yëkkati boppam, wa yadayhi, ak ñaari loxoom, ka raf'ihi al awwal, comme nim ko yëkkati woon ca njëlbeen, comme nam ko yëkkati woon ca njëlbeen, maanaam ba muy def liñ tuddee takbiratul ihram. Foofu dafa yëkkati woon ay loxoom. Lu jiitu tamit muy dem ci rukuu boobu, muy jàpp ay bëti oomam, dafa yëkkati woon ay loxoom. Naka noonu buy siggi ci jàpp googu mu jàppoon ay bëti oomam, dafa yëkkati ay loxoom. Moo tax fii mu ni ka raf'ihi al awwal, daf ko yëkkati comme nam ko yëkkati woon ca njëlbeen. Qaa'ilan, mu wax. Kan mooy wax? Mu ni imaamun wa munfarid. Imaam, bu dee imaam nga wala da ngay julli yow kese, nee na da ngay wax lan? Sami allahu liman xamidahu wujuban. Da ngay wax sami allahu liman xamida wujuban. Ay zikr bi mooy sami allahu liman xamida min waajibaati solaa, dafa bokk ci warteefi julli. Moo tax fii mu ni gannaaw ba mu yëkkatee boppam, yëkkati ñaari loxoom comme nam ko yëkkatee woon ci njëlbeen, dafay wax lan? Sami allahu liman xamidahu wujuban. Mu ni wa maana samia istajaaba, ay istajaaba allahu liman xamidahu subhanahu wa taala. Mooy Yàlla nangul na képp koo xamante ni kañ nga ko subhanahu wa taala. Mu ne nag fa ida statamma qaiman qaal rabbana wa laka alhamdu mil alsamawati wa mil al ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd.
Nee na fa iza statamma qaiman, su demee nag ba siggi ba taxaw tem, qaala dafay wax lan? Rabbana walaka alhamdu mil alsamawati wa mil al ardi wa mil ma shita min shay'in ba'd. Hada huwa alwaajibu almujzi. Lii lay wax ci jotaay boobu. Loolu tamit min waajibaati solaa, dafa bokk ci wartee fi julli ba léegi wax jooju, rabbana walaka alhamd. Mu ne nag moo tax mu teg ca ni wa in shaa zaad, su ko soobee moom aji julli gi, zaada dafay dolli lan? Mën naa dolli lan? Ahla thanaa wal majd, axaqu ma qaala al abd wa kulluna laka abd, la maanica lima actayt wala muctiya lima manact wala yanfacu dal jadd minka al jadd. Su ko neexee mu dolli ci lii ma tudd nii, mën na koo dolli ci taxawaayam boobu. Mu ni walahu an yaqula gayraha mimma warat, su ko neexee ba léegi mu wax beneen zikr bu wuuteeg zikr bii mu tudd nii ci li rot jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax am na yeneen adkaar yu wuuteeg bii mu indi rahimahullah. Moo tax fii mu ni walahu an yaqula gayraha mimma warada. Mu ne wa in shaa, su ko soobee moom aji julli gi ci taxawaayam boobu, qaala dafay wax allahumma rabbana laka alhamdu bila waaw, allahumma rabbana laka alhamdu bila waaw, du ànd ak waaw, li wurudihi fi xadiisi abi said wa gayrihi, ndax loolu rot na ñëw ci xadiisu abi said radiallahu anhu. Gannaaw gi mu ni fa in adraka almamuumu al imaama fi hada arrukuuci fa huwa mudrikun lirrakaa. Nee na mamuum mooy kuy julli ci ginnaaw imaam. Nee na in adraka, bu fekkee dafa dab kan? Al imaam, fekk bi mu koy dab mi ngi ci rukuu, ko fekk mu jàpp ay bëti oomam sëgg, moom tamit mu sëgg ànd ak moom ci rukuu boobu. Nee na fa huwa mudrikun li rakaa, maanaam rakka boobu jot na ko, maanaam rakka boobu mu fekk imaam mu jàppi bëti oomam, da koy compter ci ay rakkaam, da koy compter ci ay rakkaam. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: ida rafaca almusalli min alrukuuci yarfacu yadayhi ka rafcihima inda takbirati alixram. Nee na aji julli ji bu yëkkatee boppam ci jàpp googu mu jàppoon ay bëti óomam, yarfacu yadayhi, dafay yëkkati yaari loxoom, waaye ka rafcihima inda takbirati al ihram, comme ni mu ko yëkkatee woon ci kàbbar boobu ñu tuddee woon kàbbaru armal, te mooy kàbbar bu njëkk bi ngay def ci sa biir julli. Qaa'ilan, mu wax sami allahu liman xamidahu, mu daal di wax sami allahu liman xamida ida kaana imaaman, bu fekkee imaam la, aw munfaridan, wala day julli moom kese. Mu ne wa in kaana ma'muuman qaala rabbana wa laka alhamd. Su fekkee ma'muum nga nag, ma'muum mooy kuy julli ci ginnaaw imaam. Wa in kaana ma'muuman, su fekkee ma'muum la, qaal li muy wax mooy lan? Rabbana wa laka alhamd. Kon ci qawlu al musannif wa qawlu alshaarix, ñoom ñaar ñoo dëppoo ci masala boobu. Mooy ñoom liñ gis mooy al ma'muum mooy kuy julli ci ginnaaw imaam, moom du wax sami allahu liman hamida, mais lan lay wax? Rabbana rabbana wa laka alhamd. Moo tax fii mu ni wala yaqulu sami allahu liman hamidahu, ma'muum du wax sami allahu liman hamidahu. Limaada? Lan moo tax? Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Imaam li tax ñu jiital ko, teg ko ci sunu kanam, mu jiite ñu pour ñuy roy ci moom. Waaw, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax.
Mu ne wa fiihi, nekk na ci xadis boobu, qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: wa ida qaala samia allahu liman xamidahu fa qulu maada? Rabbana wa laka alhamd. Xadis boobu ñëw na ca yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni imaam su fekkee dafa wax sami allahu liman xamida, bu boobaa yéen ñi julli ci gannaawam na ngeen wax lan? Rabbana wa laka alhamd. Alxadis axrajahu albuxaari an Anas wa Abi Hurayrata radiyallahu anhuma. Mu ni faqad qaala fi alxadisayni faqulu rabbana wa laka alhamd wa lam yaqul faqulu sami allahu liman xamidahu. Mu ni xadis bi axrajahu al imaamu albuxaari rahimahullah, toxalee ko ci Anas ak Abi Hurayra. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari xadis yépp, ci ñaari xadis yépp, mooy xadisu Anas ak xadis Abi Hurayra, ñaari xadis yépp Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ni fa quulu, na ngeen wax rabbana wa laka alhamd, na ngeen wax rabbana wa laka alhamdu, walam yaqul, te waxul sami allahu, quulu sami allahu liman xamidahu. Waaw, wax leen sami allahu liman xamida. Kon almusannifu ak alchaarixu ñoom ñaar ñëpp li ñu gis mooy kuy julli ci ginnaaw imaam, su imaam ne sami allahu liman xamida, yow la ngay wax mooy lan? Mooy rabbana wa laka alhamd. Doo wax sami allahu liman xamida. Donte am na ñeneen ñu gis loolu comme niñ ko weesoo ci sunu jotaay yu bari, mais dinañ ci yegsi ci biir téere bi ci kanam ak kanam. Alchaarixu xafidahullah dina indi ak teqale bu gën a yaatu incha allah ci masala bi. Nee na wa yaqulu kullu min al imami wal munfaridi ba'da sami allahu liman xamidahu rabbana wa laka alhamd. Waaye wa yaqulu, dana wax kullun min al imam wal munfarid, imam ak munfarid mooy kuy julli moom kese, dañuy wax lan ba'da sami allahu liman xamida? Dañuy wax lan? Rabbana wa laka alhamd. Mu ni wal awla, li gën a yell ñu wax mooy lan? Qawlu allahumma rabbana wa laka alhamd, maanaam bi ziyaadati alwaaw wa allahumma, maanaam dolli ci ñaar yëpp, nga dolli ci allahumma ak wa laka alhamd, allahumma rabbana wa laka alhamd. Yani hada huwa al awla li xadisi Abi Hurayra axrajahu albuxaari. Ñëw na ci xadis Abi Hurayra, al imam albuxaari génn ko rahimahullah. Mu ni walahu an yaqula allahumma rabbana laka alhamd biduni waaw. Kon mën na wax ba léegi allahumma rabbana laka alhamd biduni waaw. Ah, li xadisi Abi Hurayra ba léegi axrajahu albuxaari rahimahullah. Aw yaqula, wala mu wax rabbana laka alhamd biduni waaw, biduni allahumma wa biduni waaw. Maanaam mu wax lan? Lu muy wax? Allahumma wala boog rabbana laka alhamd biduni allahumma wa biduni waaw, rabbana laka alhamd biduni waaw wa allahumma, li xadisi Abi Saïd rawahu Muslim. Kon bu ñu seetantalee kàddu googu te mooy rabbana laka alhamd, am na arbau siyar, ñeenti tëggin. Boo ci def baax na, boo ci def ci ñeent yooyu baax na. Kon ci misaal mën nañoo allahumma rabbana laka alhamd, allahumma rabbana laka alhamd benn. Ñaar, mën nañoo allahumma rabbana wa laka alhamd bil waaw. Ah, naka noonu mën nañoo wax rabbana laka alhamd bi duni waaw, wala ñu rabbana wa laka alhamd ma al waaw. Kon loolu arbau siyar la ci kàddu googu ngay wax gannaaw ba nga siggee ci sa rukoo, moo xam da ngay julli yow kese wala imaam dafay julli di jiite mbooloo mi. Qaala xafidahu llah: warada fi dikri ba'da rukuuci rabbana wa laka alhamdu xamdan kathiran tayiban mubarakan fii. Mu ni rot na ñëw ba léegi ci taxawaay boobu nga taxaw Beneen zikr bu wuteeg bii al musannifu rahimahullahu taala indi fii mooy ban zikr? Rabbana wa laka alhamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fiihi. Loolu tamit beneen zikr boo xamante ni mën nga koo wax ci jotaay boobu, mën nga koo wax ci jotaay boobu. Rawahu albuxaari an Rifaa ibn Rafi az-Zurqi radiyallahu anhu. Mu ne wa rabbana laka alhamdu mil alsamawati wa mil al ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla althanaai walmajd, axaqu ma qaala alabd wa kulluna laka abd, allahumma la maani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka aljadd. Rawahu Muslim an Abi Saidin alxudri radiyallahu anhu. Kon zikr bi almusannifu indi fii rawahu Muslim an Abi Said alxudri radiyallahu anhu. Qala xafidahu llah: waljaddu alxaddu, aljaddu alxadd, wa maana walmaana laa yanfacu saaxibu alxaddi xadduhu indak, wa innama yanfacuhu alamalu alsaalix, li qawlihi taala: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Waaw, mu ne aljadd mooy alxadd, wala yanfacu dal jadd minka aljadd. Mu ne aljadd mooy alxadd, mooy cër, mooy yow Yàlla subhanahu wa taala dayo ak martaba nekkul ni mooy maye fa yow dara subhanahu wa taala. Lay maye fa Yàlla subhanahu wa taala cër ak dayo mooy lan? Mooy al amalu saalix. Moo tax fi mu ni aljadd mooy alxad, mooy cër. Mu ni wal maana, maana bi mooy lan? Mooy laa yanfau saaxibu alxaddi xadduhu indak, mooy aji cër ji, borom cër, cëram du ko jëriñ foofu ci yow. Waaw, wa innama yanfauhu al amalu saalix, li koy jëriñ fa yow subhanahu wa taala mooy jëf ju baax. Mu indi aaya bi tegtaloo ko: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ka gën fa Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko gën a ragal subhanahu wa taala. Kon li mu bëgg a wax moom subhanahu wa taala mooy sant yeeg tur yeeg yi ni mel sunu biir la yem, ñun ñoo ci naxante rek. Waaw, jël sant baay diw gënale ko ci sant baay diw, loolu sunu biir la yem ñun, rawatina sunu réew mi nga xamante ni léeg-léeg dañuy sant yoo xamante ni ñoo ëpp valeur yeneen sant yi. Yooyu fii la yem ci kaw suuf, waaye loolu jëriñul fa Yàlla subhanahu wa taala dara. Wala yanfau dal jadd minka al jadd, la fay jëriñ mooy al amalu saalix, jëf ju baax. Waaw, mooy ragal sunu borom tabaraka wa taala, loolu mooy jëriñ foofu sa borom bi tabaraka wa taala. Qaala xafidahu llah: man adraka al-imaama fi rukuucin min rakacaati alsalaati fa huwa mudrikun tilka arrakaca allati adraka rukuucaha, li xadiisi Abi Bakra radiyallahu anhu annahu intaha ila annabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa raakic, fa rakaca qabla an yasila ila alsafi, fa dakara dalika linnabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: zaadaka allahu xirsan wala taud. Rawahu albuxaari. Mu ni képp koo xamante ni jot nga imaam te ba nga koy jot fekk yaa ngi ko fekk mu nekk ci rukuu, mu jàpp ay bët yi oomam, fekk ko ci rakka ci rakkay julli, nee na yow rakka boobu jot nga ko, maanaam am nga rakka boobu. Waaw, rakka boobu nga xamante ni danga fekk imaam jàpp ci ay bëti oomam, nga jàpp say bëti oom ànd ak moom. Mu ne loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abi Bakra radiallahu anhu. Bis dafa dugg ci jàkka ji fekk yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mi ngi sëgg jàpp ay bëti oomam, maanaam mi ngi rukkoo. Bi mu duggee rek mu daa di yeggagul ci as-saf, ci sàppe bi, moom tamit mu sëgg jàpp ay bëti oomam, daa di dukkat dox jëm ca as-saf ba dugg ci sàppe bi. Waaw, yëngatu googu mu doon def, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam déggoon na ko. Gannaaw gi bi mu sëlmalee mu laaj ku doon def buri boobu. Abu Bakar ni ko man la.
Waaw, mu ni ko zaadaka allahu xirsan, yàlla na yàlla dolli ak xir. Wala taud. Waaw, wala taud. Loolu nag am nañu ko delloo ci delluwaay yu bari, waaye li gën a wér dañ koy delloo ci ñaari anam dong. Benn bi mooy wala taud, waaw, ay bul dellu ilal mubaalaga fil isra, maanaam dukkat googu nga doon def di gaawantu di ñëw pour dab rakka bi, bu ci dellooti, bu ko defet. Am nañu koy delloo ci maanaam bul toogati sa kër ba ñu tàmbali julli gi ngay doog a ñëw ci julli gi, bu ko defee am lu la raw ci julli gi. Am nañu ko delloo ci ñaari delluwaay yooyu, donte li gën a wér ci masala boobu mooy wér na mina sunna ar-rukuu duna saf. Waaw, maanaam nga dugg ci jàkka ji fekk imaam sëgg jàpp ay bëti oomam, nga dugg rek rukoo dox ba dugg ci biir saf bi. Loolu mina sunna. Waaye li gën loolu lépp mooy jullit bi mu gën a xir, comme niñ ko weesu ci jotaay yi la weesu, ci di teel a ñëw ci julli mbooloo, balaa xir googu ak njëkkalante googu pour rakka bi bañ koo raw bi di ko ci fekk. Kon li ñu soxal fii rek mooy li gën a wér ci masala bi mooy ku fekk imaam ci rukkoo nga rukkoo ànd ak moom ci rukkoo boobu, yow am nga rakka boobu. Maam rakka boobu da nga koy compter ci sa rakkay julli, wuuteeg ñi wax leneen. Loolu mooy li gën a wér ci masala bi. Loolu mooy li gën a wér ci masala bi. Qaala rahimahullah: thumma yukabbiru wa yaxiru saajidan wala yarfa'u yadayhi fa yada'u rukbatayhi thumma yadayhi thumma wajhahu wa yumakkinu jabhatahu wa anfahu wa raaxatayhi min al ard wa yakunu ala atraafi asaabi'i rijlayhi muwajjihan atraafaha ila alqibla. والسجود على هذه الأعضاء السبع ركن، ويستحب مباشرة المصلي ببطون كفيه وضم أصابعهما موجهة إلى القبلة غير مقبوضة، رافعا مرفقيه. وتكره الصلاة في مكان شديد الحر أو شديد البرد لأنه يذهب الخشوع. ويسن للساجد أن يجافي عضديه عن جنبيه وبطنه عن فخذيه وفخذيه عن ساقيه، ويضع يديه حذو منكبيه، ويفرق بين ركبتيه ورجليه. Léegi mi ngi jóge ci taxawaay boobu ñu doon wax léegi, daal di jëm ci as-sujud, mooy jóge ci rukoo léegi nag jëm fan, jëm ci as-sujud. Moo tax fii mu ni summa topp ca yukabbiru, dafay kabbar, wa yaxiru saajidan, mu rot sujud. Dafay kabbar après mu rot daal di sujud. Mu ni foofu nag wala yarfa'u yadayhi, du yëkkati ñaari loxoom comme ni mu ko yëkkatee woon bi mu jógee ci ar-ruku, bi mu jàppee bëti oomam. Bi mu jógee foofu waxoon nañ dafay yëkkati ñaari loxoom, waaye buy rot jëm ci as-sujud nee na foofu du yëkkati ay loxoom. Nee na gannaaw gi fa yada'u, mu teg rukbatayhi thumma yadayhi thumma wajhahu, topp ca mu teg ñaari bëti oomam, mu teg ñaari bëti oomam, summa topp ca yadayhi, mu doog a teg ñaari loxoom, summa wajhahu, mu doog a teg lan kanamam.
Kon fii al-Cheikh rahimahullah juyoo naag téere bi ñu fi doon jàng ci jamono yële, mooy sifatu salaa Cheikh Albani rahimahullah. Foofu jàngoon nañ fa lu wax ji wuteeg wax ji. Waaw, foofu lañ fa jàngoon alxuruuru ila sujudi ala al yadayn, maanaam rot jëm ci sujud ci sa ñaari loxo. Mais fii al musannifu rahimahullah lu mu wax, nee na booy rot jëm ci sujud boobu yaa ngi jiital say bëti oom, bëti oom yi ngay jiital, gannaaw gi nga indi lan, nga indi say loxo, kanam gi doogu ñëw. Dinañ ci ñëw ci kanam, asharih hafidahullah dina ci ñëw. Waaye nee na wa yumakkinu jabhatahu wa anfahu wa raxatayhi min al ard. Nee na su wàccee ci melokaan boobu mu wax, yumakkinu dafay jàppandal. Lan lay jàppandal? Nee na jabhatahu mooy sa xar kanam, maanaam jëbi ak bakkan bi da nga koy jàppandal, maanaam da nga koy teg ci suuf. Waaye waraaxatayhi ak ñaari tenqam, sa ñaari tenq yi, minal ardi ci suuf, da nga koy jàppandal ci suuf. Nee na wa yakunu ala atrafi asaabici rijlayhi muwajjihan atrafaha ila alqiblati. Nee na sa catu baaraam yi, catu baaraam yi tànk yi, da nga koy samp, da nga koy samp. Nee na soo ko sampee cat yi ci boppam nga jubale ko fan? Alqibla. Nga jubale ko fan? Nga jubale ko alqibla, penk. Mu ne wa sujudu ala hadihi al a'daa as-sab'a ruknun. Sujud ci juróom-ñaari cër yooyu, sujud sa juróom-ñaari cër mooy yan mooy juróom-ñaari cër yi? Mooy ñaari tànk yi ak ñaari bëti óom yi muy ñeent, ak sa ñaari tenq yi muy juróom-benn, ak xar kanam gi ak bakkan bi, loolu lañ koy boole ko benn cër. Nee na juróom-ñaari cër yooyu nga sujjóot ci suuf ba mu laal suuf, nee na loolu ruknun min arkaani salaa, loolu ponk la ci ponk julli, ponk la ci ponk julli. Wa yustahabu mubasharatu almusalli bi butuni kaffayhi. Waaw, nee na sopp nañ ci aji julli gi loxoom yi mu jonjoog biir loxoom yi. Butunul kaf mooy sa biir loxo yi, mu jonjoog suuf si bu ko capp hakada, waaye na nga ko lal mu jonjoog suuf si. Wa dammu asaabiihima muwajjahatun ila alqibla gayra maqbuda. Waaye nga damm asaabii, waxoon nañ ci arrukoo da ngay teqale baaraam yi hakada, mais huna fi sujud doo ko teqale noonu, mais da nga koy dajale. Waaye nga jubale asaabii, nga jubale ko fan? Qibla, yaani laa tafal hakada aw hakada, mais da nga koy jubale fan? Al qibla. Mu ne rafian mirfaqayhi, nga yëkkati nag sa mirfaq bi boo sujootee lii warta tege ci suuf hakada. Kon rafian mirfaqayhi da nga koy yëkkati. Mu ne wa tukrahu salaatu fi makanin shadidi alxar. Nee na sib nañ ñu julli ci bërëb boo xamante ni dafa tàng lool, tàngoor wu jéggi dayo, aw shadidil bar, wala bërëb boo xamante ni dafa sedd lool, sedd bu jéggi dayo. Limaada? Mu ne li annahu yudhibu alxushu, ndax boo julli ci bërëb bu mel noonu teewlu gi ñu soxla ci julli doo ko am, ndax tàngoor wi day yóbbu sam xel, Xel mi waroon a concentré wu ci julli gi daf koy yóbbu. Naka noonu bërëb bu sedd guy dafay yóbbu alxushu, mooy teewlu gi nga waroon am ci biir julli. Waaye wa yusannu lissaajidi an yujaafi adudayhi an janbayhi. Nee na sunnaal nan lissaajid, ñeel ki sujjóot, an yujaafi adudayhi an janbayhi, mooy liyam mu sorale ko wetam. Ok, fii bu mu sujjóot mu taf ko ci wetam, mais bu sujjóotee na ko na sori wetam. Waaye wa batnahu an faxdayhi, sa biir bi na soreek sa lupp yi. Maanaam bul jël sa biir bi di rukkoo, jël sa biir bi taf ci lupp yi, banque mel ni signal. Déedéet, laa tafal laa, bul def loolu. Waaye wa faxdayhi an saaqayhi, na nga sorile sa lupp yi, mooy ci derrière bi fii, lii ñu tuddee kiwis xaw, na nga ko sorileeg yeel yi, bu ko taf ci yeel yi, bu mu taf, na ko sori. Waaye nee na wa yadau yadayhi xadwa mankibayhi, sa loxo yi boo rotee sujjóot na nga ko yemaleeg sa wagg yi yii mu tolloog moom, moom teg bi nga ko teg ci suuf na tolloog wagg yi. Waaye ba léegi ashaarix dana ci ñëw, mën na koo teg mu tolloog ker noppi. Ashaarix xafidahullah dina ci ñëw ci kanam. Waaye nee na wa yufarriqu bayna rukbatayhi wa rijlayhi, waaw, na teqale ñaari bëti óomam yi ci tànkam, bu mu ko keppale hakada, bu mu def noonu. Kon loolu mooy melokaan bi nga xamante ni almusannifu rahimahullahu taala nee na kii sujjóot noonu lay sujjóotee. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: ba'da al-intihaa'i almusalli min qiyaamihi ba'da rukuu wa itmi'naanihi fiihi yaxiru saajidan mukabbiran inda hawiyihi ila sujud. Nee na aji julli gi gannaaw ba mu paree ci taxawaayam boobu mu def gannaaw ba mu rukoo yi ba noppi ak dal gam fa dal, dal googu mu fa dal def fay azkaar yu ni mel. Nee na su paree yaxiru saajidan, dafay rot daal di sujjóot, waaye mukabbiran, kabbar, maanaam buy rot di sujjóot dafay kabbar jëm ci sujjóotam boobu, dafay kabbar, dafay allahu akbar doog a dem ci sujjóot boobu. Mu ne wa taqdimu rukbatayni thumma alyadayni thumma alwajh alladi dakarahu cheikh dalla alayhi xadith Waa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qaal: ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ida sajada yadacu rukbatayhi qabla yadayhi wa ida nahada rafaca yadayhi qabla rukbatayhi. Rawahu an-Nasaa'i wa Tirmidi wa qaala at-Tirmidiyu: hada xadiisun xasanun gariib, la nacrifuhu axadan rawaahu gayra Shariik, wal amalu alayhi inda akthari ahli al-ilm, yarawna an yadaca ar-rajulu rukbatayhi qabla yadayhi wa ida nahada rafaca yadayhi qabla rukbatayhi. Nee na jiital say bëti óom nag, jiital say bëti óom, gannaaw gi nga teg ci say loxo, gannaaw gi kanam gi doog a ñëw. Mu ne loolu nga xamante ne al cheikh xafisahullah rahimahullah tudd na ko. Nee na li koy tegtale, maanaam melokaanu sujjóot boobu li koy tegtale, nee na mooy xadis Waa'il ibn Hujr radiyallahu anhu. Waa'il ibn Hujr nee na moom moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaal: raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida sajada, buy sujjóot, nee na yadau, dafay teg rukbatayhi qabla yadayhi, dafay jiital ñaari bëti óomam lu jiitu ñaari loxo. Wa ida nahada, Su fekkee dafay jóg, rafa'a yadayhi, dafay yëkkati ñaari loxoom qabla rukbatayhi, lu jiitu ñaari bëti oomam. Xadis boobu rawahu Nasaa'i wa Tirmidi. Waaw, wa qaala Tirmidiyu hada xadisun xasanun garib, la nacrifu axadan rawahu gayra aw gayru Sharik, wal amalu alayhi inda akthari ahli alilm. Maanaam lim namm ci aktharu ahli alilm mooy ahlul xadis, ñoom dañuy gis jëfe loolu, maanaam jëfe, maanaam wax ji ñëw ci xadiis Waa'il ibnu Xujur radiyallahu anhu. Te mooy lan? Mooy nit ki su fekkee dafay julli mu jiital ay bëti óomam lu jiitu ay loxoom. Su fekkee tamit dafay jug, mu daal di lan? Mu yëkkati ay loxoom lu jiitu ay bëti óomam. Mu ne wa dahaba baadu ahli alilmi ila taqdimi alyadayni qabla arrukbatayni. Am na ñeneen ci borom xam-xam yi ñu demee deminu jiital sa ñaari loxo mu njëkk a tege ci suuf qabla rukbatayni, lu jiitu ñaari bëti óom. Am na ci borom xam-xam yi demin wii nan demee. Limaada? Li xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu. Ndax xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida sajada ahadukum falyadac yadayhi qabla rukbatayhi wala yabruk buruka albaciir. Rawahu Abu Daawud wannasaai wallafdu lahu. Xadiis Abu Hurayra dafa ñëw, mooy nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na su kenn ci yéen di sujootati, maa bu kenn ci yéen di rot jëm ci sujoot, nee na falyada yadayhi qabla rukbatayhi, ne jiital ñaari loxoom lu jiitu ñaari bëti oomam. Mu ne nag wala yabruk, bu mu goor burukal bair, comme ni giléem di goore, comme ni giléem di goore. Mu ne xadis bi rawahu Abu Daawud wa Nasaa'i wal lafdu lahu. Mu ne wa fi sunani Abi Daawud tariqun uxra li xadisi Waa'il an Abdil Jabbar ibn Waa'il anhu, wa li xadisi Abi Hurayra fi sunani Abi Daawud tariqun uxra bi lafd: yacmidu axadukum fi salaatihi fa yabruku kama yabruku aljamal, waaw, laysa fihi dikru alyadayni wa rijlayn. Mu ni ñëw na ci beneen yoon ci xadiisu Waa'il ñu toxalee ci Abdul Jabbar ibn Waa'il anhu ak xadiisu Abi Hurayra fi sunani Abi Daawud ci beneen yoon, ci beneen kàddu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: yacmidu ahadukum fi salaatihi fa yabruku kama yabruku aljamal. Yacmidu foofu am na lu ñu xadaf ci xadis bi, te mooy hamzatul istifham maxfuuda, dañ ko maxduufa boobu, dañ ko xadaf. Maanaam hamzatul istifham ñëwul, feeñul ci xadis bi ñu tuddee, mais hamzatul istifham inkaari la. Maanaam a yacmidu ahadukum, a yacmidu ahadukum, xadis bi noonu la tëddee, mais dañ ko xadaf. Fi salaatihi fa yabruk kama yabruku aljamal. Fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani bu kenn ci yéen di jëf, maanaam di def ci julleem, su fekkee dafay rot jëm ci sujjóot, comme ni gileem di def, comme ni gileem di def. Foofu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd fa loxo wala ay tànk, tudd fa leen. Alchaarix mu ne wa kullu min ashaabi alqawlayn yarawna anna ma dahabu ilayhi xilaafu hayati buruki albair. Ku nekk ci ñaari wax yi, moo xam ñi wax ni booy rot jëm ci sujjóot da ngay jiital sa bëti oom, ak nit ñi ni da ngay jiital say loxo, ñoom ñaar ñépp dañoo jàpp ni jëf jooju ñuy jëf dafa wuteeg lan ni gileem di goor.
Ñaari kuréel yépp ku nekk ci ñoom dafa jàpp ni jëfam jooju dafa wuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Moo tax fii mu ni wa qad qaala cheikhul islam Ibnu Taymiyata rahimahullah fi majmuu alfatawa fi jawaabi su'aalin, ci tontu benn laaj boo xam dañ ko laajoon rahimahullah, mu tontu ni amma salaatu bi kilayhima fa jaiza bi ittifaaqi al ulama. Mu ni amma julli ci ñaari melokaan yooyu yëpp, maanaam rot jëm ci sujjóot ci ñaari melokaan yooyu, moo xam da ngay jiital sa bëti oom wala da ngay jiital say loxo, ne loolu dagan na ci dëppoog boroom xam-xam yi. Mu ni inshaa al musalli yadau rukbatayhi qabla yadayhi, su neexee aji julli gi suy julli mu jiital bëti oomam ci ay loxo, ci ñaari loxo. Wa inshaa, su ko soobee, wadaa yadayhi thumma rukbatayhi, maanaam mu jiital ñaari loxoom ginnaaw gi mu indi ñaari bëti oomam. Mu ni wa salaatuhu saxiixa fi lxaalatayni bi ittifaaqi al ulama. Nee na julleem ci ñaari anam yooyu yëpp bu mu ci def julli gi dafay wér ci dëppoog boroom xam-xam yi. Mu ni walakin tanaaza'u fi l afdal, waaye nag xëccoo nag xëccoo bu metti ci ban moo gën, ndax jiital say loxo bëtu oom yi doog a ñëw wala jiital bëti oom yi loxo yi doog a ñëw, ban moo ci gën? Xëccoo nañ ci. Moo tax fi mu ni wa ala hada fa al amru fi dalika waasi. Ci loolu kon dañuy wax ni mbir mi ci loolu lu yaatu la, mbir mi ci loolu lu yaatu la. Lakin ala al musalli an yatajannaba hay'ata buruki al ba'ir, wa hiya kawnuhu yanzilu bi jismihi ala al ardi bi quwwatin wa shidda. Waaye mu ni foofu dinañ moytuloo aji julli gi, ciy julli dinañ ko moytuloo mbir moo xamante ni ñu bari duñ ci bàyyi xel, te dafay dëppoog tamaaman giléem buy goor, dafay dëppoog moom. Mooy lan? Mooy giléem buy goor dafay wàcc ak doole, maam du wàcc ndànk, day ñëw rek wàcc. Lool nag yow boo ci mën a def, moo xam da ngay jiital say bëti oom wala da ngay jiital say loxo, rawatina say loxo. Daanañ ko gis ay jamono rot sujjóot rek mel ni kuy plongé ci ndox, déet, parce que boobaa yaa ngi nduroog lan? Yaa ngi nduroog al ba'ir, mooy giléem gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu nduroog moom ci bu ñuy rot jëm ci as-sujud. Kon ala kulli xaal masala xilaafiya comme niñ ko rombee ci jotaay yi weesu. Cheikh al Albani rahimahullah moom beneen demin wi la dem, bal sax dafa indi tarjama xaasa li hadihi al masala, alxuruuru ila sujudi ala al yadayn, noonu la tuddee xëtam woowu. Kon masala xilaafiya la, jarul xëccoo. Ku nekk na xool la dal xelam ci masala bi mu daal di koy def, te bu kenn nag ŋàññi moroom, bu kenn ŋàññi moroom. Qaala xafidahu llah: yasjudu ala a'daa'ihi as-sab'a wa hiya aljabhatu ma'a al-anfi walyadaani warrukbataani wa atraafu alqadamayn, li xadiisi Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma qaal qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum ala aljabhati wa ashaara biyadihi ala anfihi walyadayni warrukbatayni wa atraaf alqadamayn. Rawahu al-Buxaari wa Muslim. Nee na aji julli gi dafay sujjoot ci juróom-ñaari cëram, te mooy sa xar kanam. Buñ ko waxee nag bakkan bi dafay duggaale, waaw, aljabha ma al anf wal yadaan ak sa ñaari loxo yi, te mooy li ñu ci jublu mooy tenq yi, war rukbataan ak sa ñaari bëti oom, naka noonu atraaf alqadamayn sa catu baaraam yi, mooy baaraami tànk yi. Li xadis Abdullah Ibn Abbas, ngir xadis Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhuma Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na umirtu, dañ koo digal pour mu sujjoot moom alayhi salaatu wassalaam ala sab'ati a'dum, waaw, ci juróom-ñaari cër. Mu daal di koy tudd, mu tudd xar kanamam ak bakkan bi ak ñaari loxoom, ñaari bëti oomam ak ay catu tànkam. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mu ne wa sujudu alayha ruknun min arkaani salaa, sujjóot ci sa cër yooyu nag ponk la ci ponk julli. Mu ne wa fi hadihi al hay'a xuduun wa dullun lillahi azza wa jal. Maanaam melokaan boobu nga xamante ni mooy melokaan bi gën a tedd sa melokaani julli, mooy as sujud. Nee na melokaan boobu melokaanu toroxlu la ñeel borom bi azza wa jal. Limaada? Ndax moom dafa jël li gën a tedd ci moom mu teg ko ci suuf, bi wadi ashrafi shay'in minhu ala al ard. Lan moo gën a tedd ci yow doomu aadama? Mooy sa kanam. Xar kanam googu moo gën a tedd ci yow, moo gën a kawe ci sa jëmm ji, moom nga rot dëpp ci suuf. Loolu hayatu xudu wa dhull. Waaye li man lillah azza wa jal moo tax defal ko kaneen lu muy doon shirk, shirk billah azza wa jal. Kon nee na melokaan boobu dafa bokk ci melokaan boo xam day wane ak dhull wal xudu lillahi jalla wa ala, te mooy dangaa jël li gën a tedd ci yow nga teg ko ci suuf. Mu ne nag wa li kawni al musalli fi sujudihi mumakkinan hadihi al a'da sab'a min al ard wa kawnu kullu rak'atin fiha sajdataani summiyat mawaadi'u al ibadati masajid wa lam tusamma mawaqif wala maraki' wala majalis, wa hiya al ahwal al arba'a allati la taxruju anha af'aalu al musalli. Qaala xafidahu llah, mu ni aji julli gi noonu muy def te mooy jël cëram yooyu, juróom-ñaari cëram yooyu mu jàppandal ko ci suuf, teg ko ci suuf, ak rakka bu ne ci rakkay julli muy am ñaari sujjóot, rakka bu ne dina am ñaari sujjóot. Nee na looloo tax ñu tuddee mawaadi al ibaada, muy bërëb yi ñuy jaamu Yàlla, ñu tuddee leen lan? Masaajid. Ñu tuddee leen masaajid. Maanaam hada al makaan dañ ko tuddee lan? Masjid. Lan moo tax? Ndax aji julli ji bu ñëwee dafay jël cëram yooyu mu jàppandal ko teg ko ci suuf. Loolu tax na bokk na maanaam li tax ñu tuddee ko lan? Ñu tuddee ko masaajid. Mu ne nag tuddeewuñ ko maraaki, ànd ak ni aji julli gi dafay ruku fi salaatihi yarka. Naka noonu tuddeewuñ ko mawaqif, ma anna al musalli yaqifu fi salaatihi, dafay taxaw ci julle. Naka noonu tuddeewuñ ko majalis, mooy toog wala toogaay wala ay toogaay, ànd ak ni aji julli gi ci biir julleem dafay toog, dafay toog. Te lii mooy ñeenti axwaal, ñeenti anam yi nga xamante ni jëfi aji julli gi génn ko. Maanaam aji julli gi bu taxawul mi ngi lan? Mi ngi rukkoo. Bu rukkoowul mi ngi sujjóot. Bu sujjóotul mi ngi toog, mi ngi toog. Kon ñeenti anam yi génnul jëfi aji julli. Qaala xafidahu llah: yadacu almusalli fi sujudihi yadayhi ala al ardi xadwa mankibayhi muwajjihan atrafa asaabiciha ila alqibla, li xadiisi Abi Xumayd inda Abi Daawud bi isnaadin saxiix, aw yadacu yadayhi qariban min udunayhi li xadiisi Waa'il ibn Xujr fi sunani Annasaa'i bi isnaadin xasan. Mu ne aji julli gi dafay teg ci sujjóotam ñaari loxoom yi alal ard ci suuf, waaye xadwa mankibayhi, Hadwa mankibayhi mooy mu tolloog ñaari waggami, ñaari mbaggami, waaye mu jubale ko lan? Mu jubale catu baaraam yi, mu jubale ko fan? Ilal qibla, jubale ko qibla. Loolu li koy tekkale mooy xadiis Abi Xumayd inda Abi Daawud rahimahullah bi isnaadin saxiix. Mu ne aw yadacu yadayhi qariban min udunayhi, wala mu teg loxoom yi mu jege ker noppami, li xadiisi Waa'il ibn Xujr fi sunan Nasaa'i bi isnaadin xasan. Naam. Rafi'an ziraayhi an al ard. Waaye su fekkee dafa jël ay loxoom mu yemale ko ba ci wagg yi, wala mu yóbbu ko ba ci ker nopp yi, nee na rafi'an ziraayhi an al ardi, dafa yëkkati ziraa bi, mooy lii daf ko yëkkati an al ard, du ko teg ci suuf. Li xadiisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xadiisu Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na i'tadilu fi sujud, su ngeen rotatee jëm ci sujud na ngeen dal ci sujud boobu, na ngeen ci dal. Waaye wala yanbasitu ahadukum diraayhi inbisaat alkalb, bu kenn ci yéen jël ay loxoom mu tàllal ko, maa mu lal ko comme ni xaj di lalee ay loxoom. Xaj bu toogee bu tegee loxo yi dafay lalaale ziraa bi hakada. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu daf ko tere ci biir julli. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Wa li xadisi Aïcha radiyallahu anhu wa fiihi wa yanha an yaftarisha ar-rajulu ziraayhi iftirasha as-sabu. Ci xadis ya Aïcha, yàlla na ko Yàlla gërëm, nekk na ci xadis boobu mu ni wa yanha, dafa tere moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an yaftarisha ar-rajulu, mooy kenn ci ñun buy julli mu lal loxoom, ziraayhi mooy ziraa bi, loxo bi mu lal ko comme ni njaay àll yi ni ñu lalee seen loxo bu ñu toogee. Ñoom tamit hakada dañ koy lal, teg ziraa bi lépp ci suuf. Yow muy julli boo sujootee na nga moytu loolu, ziraa bi na nga ko yëkkati. Liñ la tegloo ci suuf mooy tenq yi dong, tenq yi kese, mais ziraa bi bu ko lal ci suuf. Mu ni wa yujaafi ziraayhi an janbayhi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana sujjóot dafa daan sorale loxo yi, ziraa bi da koy sorale wet, daaw ko taf ci wetam. Loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abdullah ibn Malik ibn Buhayna radiyallahu anhu, mu ne anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida salla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu daan julli, nee na farraja bayna yadayhi, waaw, dafa daan teqale loxo yi, waaw, xatta yabduwa bayaadu ibtayhi, xatta yabduwa bayaadu ibtayhi, dafa daan teqale ay loxoom ak wet ba léeg-léeg dañuy gis weexaayu poqotaanam alayhi salaatu wassalaam. Loolu day wane mubaalaxa, maanaam ëppal gi mu daan def alayhi salaatu wassalaam ci yaatal ay loxoom bu fekkee rot na sujjóot. Xadis boobu rawaahu al-Buxaari wa Muslim. Qaala xafidahu llah wa yactadilu fi sujudihi. Boo rotee sujjóot nag, nee na nga dal ci sujjóot boobu, fala yatakallafu fiihi, waaw, bul ci jéem loo mënut, maanaam takalluf fi sujjóot, sujjóot bu metti bu ko def, xatta yakuna ka hayati alladi yakaadu an yanbatixa ala al ard, mel ni kuy bëgg ni mbàpp ci suuf. Am na genre sujjóot yoo xamante ni moom ku la laal nga ni mbàpp ci suuf, nga yegg suuf.
Xeetu sujjóot yooyu jullit bi kenn sant ko. Waaw, maanaam loxo yi na fori fàmb yi, naka noonu biir bi na sori lupp yi, waaye tamit kenn waxul la ngay takalluf sujjóot ba mel ni kuy bëgg a tëdd, déedéet, kenn waxu la lool. Moo tax fii mu ni fala yatakallaf, bu mu takalluf ba mel ni koo xamante ni dafay bëgg ni maanaam bëgg a tëdd ci suuf si, déedéet, kenn waxu la lool. Naka noonu nee na wala yaksalu fiihi bi xaytu yulsiqu batnahu bi faxidihi, maanaam bu mu tàyyal tamit ci sujjóot bi ba jël biiram bi mu taf ko ci luppam, loolu tàyyal la ci sujjóot, bul def loolu. Naka noonu wa faxdahu bi saaqihi, naka noonu tàyyeel ba booy sujjóot da ngay jël sa kiwis yi mu tafu ci sa yeel, tàyyel loolu ak tàyyel la ci sujjóot. Kon bul ëppal, bul yéesal, yaani nekkal ci diggante bi, nekkal ci diggante bi. Mu ne fi Sahih Buxaari an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qawluhu li rajulin la'allaka min alladina yusalluuna ala awraakihim, qaala Malik wa huwa ahadu ruwaatihi, yaani alladi yusalli wa la yartafi'u an al ardi yasjudu wa huwa laasiqun bil ard. Abdullah Ibn Umar dafa gis benn waay buy sujjóot sujjóot bu ni mel ni kuy bëgg ni mbàpp ci suuf, taqoog suuf si. Mu ŋàññi ko ci jëfam jooju, mu ŋàññi ko ci jëfam jooju. Kon sujjóot bi bu mu nekk lu ëpp, maanaam bu ci ëppal bul yéesal, waaye na nga nekk ci diggante bi. Qaala xafidahullah wa yadau rijlayhi ala al ardi mansubatayn, maanaam mu teg ñaari tànkam yi samp ko nag, mustaqbilan bi butuni asaabiihima al qiblata. Waaw, jël nag catu baaraam yi mu daal di koy lan jubale fan, jubale al qibla, mu jubale ko penk. Li xadiisi Abi Humayd as-Saaidi radiyallahu anhu fi wasfi salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiisu Abi Humayd as-Saaidi radiyallahu anhu bi muy melal julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa fiihi, nekk na ci xadiis boobu, wastaqbala bi atraafi asaabi'i rijlayhi al-qibla. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jubale woon catu baaraamu tànk yi, daf ko jubale woon fan? Jubale woon qibla, mooy penk. Qaala xafidahullah wa yaqulu fi sujudihi subhaana rabbiyal a'la. Waaw, li muy wax ci sujuudam boobu mooy subhaana rabbiyal a'la li xadiisi Xudayfa radiyallahu anhu axrajahu Muslim. Wa taqaddama fi rukuuci maa yataallaqu bitasbiixi fi rukuuci wa sujud. Waaw, weesu na ci arrukuu lu aju ci at-tasbiix fi rukuuci wa sujud. Leeral nañ foofu azkaar yi ngay def, daanaka limoon nañ ci yenn yi ci bunt boobu mooy arrukuu. Kon bu ko defee jullit bi na bàyyi xel bu baax a baax a baax melokaan bu tedd boobu nga xamante ni mooy melokaan bi gën a tedd ci melokaan yi muy nekkee ci biir julli, te mooy as sujud. Su koy def mu defee ko ci melokaan bi nga xamante ni noonu lañ ko jàngalee mu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam naa mën nañoo doyloo loolu bi iznillahi taala ba jotaay bii di ñëw ñu doog a wéyal bi iznillahi taala. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.